Seeti woon nga ku tedd ki di Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimul Axlaa. Ñu bari nag xam ni Iran mi ngi jóg di dox ay jéego yoo xamante ni ji luy gën a dundal diine ji, luy gën a tamit rataxal diggante niti diine yi la. Ñu xam tànk yooyu lan moo fa juddoo.
Waaw, man de, El Hadj, lu ma mën ci mag ñi, seeni mbir ak seen liggéey, lu ma ci mën a taxaw dinaa ko taxaw. Sëñ Abdou Karim xaritoo nañ lu yàgg te jëmmuwuñu, te seede na ko. Xaritoo nañ lu yàgg te jëmmuwuñu. Mu ne Iran sama xaritu xol la, man itam noonu laa mel ci moom. Yàlla def na bi ma ko seetee itam, bokkoon na ca guddi gi ñuy taxawal Thiès, muy le 21 décembre 2019, ca promenade de Thiès, waa muy gàmm gu mag ñu tuddee ko Yonent bi ak sahaaba yi. Ma waroon dem waxtaan ci ak ñoom, parce que itam boo seetloo publicité bi, dégg nga ci turu ba ci jàngukaay bi sax, dégg nga leen jàngu bi boole nañ leen ci, parce que loolu mooy Sénégal. Man damay dox pour Sénégal, rawatina na këru mag ñi. Te la ma fa fekk Tiwaawoon rek laa fa fekk. Ba ma demee sëñ Muntaxa, Tiwaawoon rek laa fekk, parce que itam ñoom kenn rek la woon, maam Maara Mbàkke rek la, moo xare lépp ba mu jur Tiwaawoon ak Tuuba. Donc ñun mënuñu doon lu dul njaboot. Dem naa fa, waxtaan nañu. Nit ku baax la, ku yaatu la, ku yar njabootam la. Kii toog ñoo àndoon mbeng. Ñun yar ba moo ñu yëm. Waaw, yar ba moo ñu yëm. Te wax naa ko Serigne Abdou Karim, wax dëgg Yàlla, yar bi ma fekk ci moom, fekk ko ci njabootam, maanaam moom dafa summi boppam ci biir njabootam, yaatal ga bokki boppam it, gërëm ko. Ma fekkee ko, ma fekk fa na action sociale boo xam ne ay pousse-pousse yoo xam ne handicapé yi la ko uutal, 1500 et quelque. El Hadj, loolu ñaata million la? Sëriñ si yëpp, est-ce que ma wax la nag, lépp lu ñuy def, gis nga sëñ daara bi, sëriñ si yëpp ci waroon a taxaw, ñëpp nag laa wax, bawuma kenn, parce que ñoom daaraa leen fal, fi ñu ne daara leen fa teg, nit ñi daara lañ leen toppee, kon donc war nañ ko taxaw. Moo tax li ma sëñ gis sëñ Abdou Karim def ko, taxaw ci réew mi, defar lu toll noonu, yoon joxe ko préfet, ne ko jox ko ministre de l'Intérieur, maa ko dimbalee président ci liggéeyu réew mi, parce que moo fi ne, lu waay def moom ngay jàppale. Avant mu koy def, tàggu ne kilifaam sëñ Muntaxa. Bi mu demee, sëñ Muntaxa def ko ne lii man nga ko defal, ndax man la waroon mu jeex. Ne ko nag boo demee kuñ ko ci jox, ne ko ne ci dox lu neex Yàlla. Donc sëñ Abdou Karim kon mu ngi contribuer ci, mënoon na yem ci ay taalibeem, mais ki la yaakaar àllaaxira te gisul lu ko niru ci àdduna, boo amee fulla da nga xalaataat. Nee naa ko ku la mënalul fii dara, su la diggee ëllëg feneen dara, nee ko umuti dem ci sa bopp mu ree, kii ngi toog. Loolu laa ko wax. Ku la yaakaar lu ëllëg dara te fii ci àdduna mënalu la dara, neel umu rek, bul xuloo moom, te ne ci sa bopp rek. Hélas, loolu rek la. Looloo ma boole moom, sama xarit la. Bañ naa ko ba Dakar fu sama oto taalibeem fu ñu ma gis, xarit si Abdou Karim, xarit sëñ Abdou Karim rek la ñuy wax. Te boobu masuñu jëmmu, ñu ngi doog a jëmmu, lu ne def na ko, wut appartement, lal layel kii fu yaatu, nit ñi ne ca waañoo di waaj bernde yi. Ma ne ko damaa woor Mbàkke, yëg-yëg bi rek doy na. Mu ne ma kon danga fi ñëw ndogu. Ma ne ko baax na.
Ci loolu léegi li ñuy jàngat ci loolu rek, mën nañoo wax ni Iran ba léegi daara ji nga xam ni moom la ko Yàlla dénk mu téye ko ci loxoom, ba léegi ndongo yi dañuy toog ci suuf di jàng.
Loolu kay sori na. Salif mën na maa génneel, Salif génneel daara jox ma ko fi ma wan ko man suuf rek, génne ko foofu rek, mu ngi sama téléphone mag bi ci suuf rek. Nee naa la man affaire mag ñi ñoo ma intéressé, lii maye barke moo ma intéressé. Waaye El Hadj, ma toog ci suuf di jàng, nga toog ci kaw tiim ma, ci la sama barke ne. Man ma toog ci kaw, nga taxaw tiim ma di ma bindal, ci barke amu ca. Du neex nag ñi koy def, waaye ku ne xam na ne nga fekk ni ci école muy jàngale, nga pare ne ko defal ma ñaan mukk. Waaye boo demee daara fekk sëñ daara bay jàngale, booy jonk da nga ko naan defal ma ñaan bala maa dem. Seetlu li ma la wax.
Kon mën nañ jàpp ni daaray Iran kenn du fa jéng.
Non, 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 amul jéng, xalaatuñ ko. Ñun suñu daara amul jéng. Waaw, gis nga, yii mooy yi ma leen doon defal ci ay añ yu ma leen doon toggal ak yëpp. Ñun suñu daara amul loolu. Daara jaa ngi nii, amuñu loolu. Daara yi ngay gis ñuy jéngaate, ñun suñu daara duñu jéngi, duñu tëj, duñu yeew.
Léegi nag, lu tax nga ànd ci kee jéng gi mu jéng, nga ànd ci di ko soutenir?
Damaa xam lu tax mu di ko def. Damaa xam ne kim yor wuy xale yi saay-saay. Man ay damaa bëri saay-saay, élage, mais man dama am système. Man soo ma indilee sa doom mu tama ne yóbbul, du ma la ko téyel ba di ko jéng. Dama ko dul jël, du ma ko jël. Koo ma indilee sa doom ma ne la yóbbul, bu tey soo lànkee ni ma daa jub, bu dawee ma woo la téléphone, demal wëri ko, dem na.
Loolu am na solo.
Laa ci boole, maanaam da nga dul mën a bokk ci benn groupe di xeex ña nga bokk. Du ma ko def, du ma ko def. Waaye nañu wax ci faux billets yi, ah.
Kon sànq da nga wax wax bu am solo. Da nga jàpp ni maanaam actualité bi ñuy laam-laamee ci daara jeeg yooyu pour camoufler, maanaam pour nëbb li nga xam ne ay xew-xew la.
Maa la ko wax, yii ñuy wax ci daara yëpp, nëbb faux billets yi, góor jigéen ñi, dorog bi, yooyu rek lañ bëgg a masquer. Mais du nëbbu pétrole, xaw ma gaz, essence, du nëbbu. Nañ wax ci yooyu. Carte, jigéen ñi di njaalo, ñu leen di jox carte, nañ wax ci loolu. Xale yi ci mbedd mi di màndi, fu ñu jëlee li ñuy màndi? Carte gi ci réew mi daganul. Waaw, yii fi ne ñu war ko wax dafa bëri. Ki jóg nag pour defar xale boo xam ne bu paree ci moom, bu ko bàyyee, yooyu yëpp du ca bokk, kooku dañ ko war a jàppale. Massa bul defee nii, defee nii, wala gannaaw lii fekk na la ci te nga delloo xale yi. Loolu lañ ko waroon. Sëñ bi, waa lu tax nga jéng leen? Mu ne ragal ñu daw rek, dama leen di wëri di ci sonn. Nga ne ko xam nga lu ñu lay digal tey, bu ci benn xale deewoon da ngay am problème. Delloo leen. Ñoom ñi jur seeni doom, seetaan ko ba mu yàqu, buñ yàq sa àdduna, delloo leen ñu téye ko, digal ko, jeex na, ñu woo parents yi mu delloo xale yi, kon ne njàngaleem. Mais du ma ne la coppe ne ci kaso bi bëgg laa tëj pour lan? Ah, conseil fi lañ ko fekk, addiinu nasiha. Man su ma juumee da nga maa war a conseil, voilà.
Ci loolu, yaa Oustaz, yaakaar naa ni waxtu bi fi mu toll nii am na yeneen activité yoo war a def, te temps dafa cher, comme ni ñu koy waxee, comme ni ko sa xarit bi di waxee, Oustaz Alioune Sall, temps dafa cher, loo ko jox rek bay boo nga xam ni jox na la lu am solo. Ci loolu, yow tey, comme Yàlla def na soxna Marème Faye Sall sa xarit la, njiitu réew mi tamit naw na la, maanaam teg na la place, teg jox na la cër, nga nekk porteur de voix, nekk koo xam ne soo waxee àdduna dañ lay déglu, ñëpp di la déglu, amul chrétien bi, amul jullit bi, ndax tegtal yi ngay joxe ngir orienter doomu aadama yi. Tey boo amoon message boo xamante ni da nga koy yegg kilifa yi nga xam ni jiital ci président de la République ak ñi mu jaboote ci gouvernement bi pour ñu wax ci mbir mi, yow ban xalaat lay doon?
Waaw, moom gannaaw bu ma jógee ci faux billets yi ak góor jigéen ñi ak dorog beeg yooyu, ñu boole ci daara yi, mu jàppale daara yi. Xam nga man, ñun mosoo dégg daara bu mars. Mareem nag moom gaa, alhamdulillah, Mareem aw ma lenn lenn li mën yëpp mu ngi koy def. Am naa ci xam-xam bu wér, fu dara dem yëg naa ko. Ba ci gàmmu Tiwaawan gi paase rek, 20 tonni ceeb la yónni ne nañ ko séddale ñi tumuranke ndax ñu mën a gàmmu. Maa ko séddale sama loxo. 20 tonnes ceeb maa ko séddale ci sama loxo. Kon donc xam naa ne kooku mu ngay def la mu war a def, du dëgg. Donc dafa am yoo xam ne gis nga ceeb baa ngi nii, werante xuuxaan, gis nga oto yi ko indee ngi nii. Voilà, pour wax la kooku xam nga ne xam nga li mu ngi def. Bon, Macky nag li ma koy ñaan mooy lu mën a jàppale daara yi na ko def, sëñ daara yi waxtaan ak ñoom. Gis nga boo jabootee bul di déglu mbedd na bu mënee dajee nga am. Ñu nit nag dañu xaw naqaree waxtaanal, parce que xam nga association yi dafa bëri. Man nee naa bu ma fi jógee danaa jéem seet nu ñuy toogee, damay jéem rek nu ñu bennoo, nu ñu àndee pour mën a suqali daara, taxawu daara, xam nu daara war a doxee ba coow dootul am. Waaw, waaye daal li may ñaan Macky, lu muy taxawu daara na ko yokk.
Te lépp lu mën a def ci saytu ko, xool leen ba ñu mën a am jàmm, mën a jàngale yi yëpp bañ leen dal, mu def ko, dimbali leen, dimbali leen. Mais kii moom du ndimbal bu muy wut. Ndimbal bi mooy lan? Juba dinañ mu bëgg leen jubbanti. Man nag li may conseiller sëñ daara yi lenn la, du ma conseiller Macky lu dul moom na góorgóorlu, muñ te bañ a déglu kenn. Waaye sëñ daara yi laay conseiller, bu leen jëlati doomu jàmbur buy daw.